Xaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak waa këram, communication sonal leen. Ku weddi, xoolal xët mu njëkk L'Observateur. Mi ngi ñuy wax ne gouvernement bu Sénégal jàmm lott na ci ñuy digge dara war ko def dem ca ba jeex. Ne digge woon nañu fi ne alxames ju nekk danañu dajale journaliste yi, waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Loolee ba ñu ko gëjee def, kenn xamul kañ la. Digge woon nañu fi ne weeru nekk alxames ja ci mujj, gouvernement bi dana dem ci Assemblée nationale, jano ak député ya fa nekk ngir waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Loolee L'Observateur mi ngi ñuy wax ne bañ ko gëjee def, kenn xamul kañ la. Abdou Fouta Diakhoumpa di administrateur civil, doo nit formateur ci ENA, mi ngi wax ci L'Observateur li mu jàpp ne moo tax bu gouvernement Sénégal dëkkee digge li mu dul def. Nee na état ay urgence la gën a farataal ci priorité. Abdou meneen di Abdou Karim Fofana, porte-parole gouvernement bi, mi ngi leeral ci biir L'Observateur li tax ba ndaje mi ci mel ne rencontre avec la presse gouvernement bi gëj ko def. Sud Quotidien moom li mu xëy def moo di taxaw seetlu jëm ci wàllu état de droit ak bonne gouvernance. Dem na ci ba gis ci cooxe gu am ci administration réew mi. Réew mi Quotidien xëy ñëw ak ñun ci mbir mu ñu fi yëkkati woon te muy sooxe ba léegi, mu di wàllu avortement médicalisé ci Sénégal. Ponk la bopp bi ñu ko yëkkatee ak léegi, journal bi nee nañu demul cëng dikkul mbaylaar, dafa tagga témbe, ndax niti diine yi ak ñi ci société civile bi ak personnel médical bi bokkuñu ci gis-gis. Ñu gis ci xët mu njëkko Tribune boolub ceeb bu ñu lekk ba mu ne pëng. Mu teg ci moom yéenekaay bi dañu xamal ne guddi yu ñu toll, lekk ak naan ak feebar faju mooy li tëj boppu Sénégal yu bari. Kër yu bari toggatuñu ndaxu ñàkk ak réew mu métti. Ndox mu sell mu ñu mën di jëfandikoo, kilifa yi jiiti réew mi mënuñoo fexe ba xittali ci askan wi. Ci jamono jooju, journal Vox Populi mi ngi xëy di laaj ci xët mu njëkk gerew bi nga xam ne tonnekati mbali di moom la ñu nekkee, ndax gerew bi awul yoonu jeex. Li tax yéenekaay bi nee nañu moo di état bu Sénégal fas na yéene diggée na ne dina décaissé tey ji lu toll ci 8 milliards. Journal bi dañu fàttali ne àjjuma 15 ci weeru décembre ba léegi, concessionnaire nettoiement yi ñoo ngi cib gerew ngir di ñaawlu ak mititlu li gouvernement bi jëli engagement te respecté wu leen. Engagement yi jëm ci xaalis bu mu leen amel, moo di xaalis boobu ëpp na 10 milliards. Ñoom concessionnaire nettoiement yi nee nañu seenub xaalis la ñu soxla. Allié yu Ousmane Sonko yi li ñu soxla, Le Quotidien nee nañu li ñu soxla mooy ñu delloo seen waa ji Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Moo waral ñu teg pression bu rëy Macky Sall. Muy waa Lakos di waa F24, li ñu sàkku ci Macky Sall ak gouvernement mooy ñu def li justice bi wax, maanaam ñu delloowaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Lise ko nañu ba ci xibaar yi ñu mujjee jot, Agence judiciaire de l'État yóbboogul ab recours ca Cour suprême. Barthélémy Dias mi ñu woolu ca Cour suprême 22 décembre mi ngi ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour. Li ñu bari di ragal mu di Cour suprême confirmé condamnation yi, mu doxe fa ñàkk mairie bu Ndakaar. Journal bi nee nañu loolee du am. Article 135 ak 140 bu code collectivité territoriale yi moo ko ci nar a génne. Ñu génn ci journal Bës Bi, Bës dem ci Enquête dina kay fekki fa waayam ja Khalifa Ababacar Sall. Moom Khalifa Sall di candidat ci présidentielle yi 2024 yi, xëy na def waxtaan wu yaatu ak waa Enquête dina kay. Fa la waxee ne dem ànd ji ak ñi ci nguur gi bu ko yitteeloon kon def na ko bu yàgg. Nee na it yi ñu tënkee woon ci Assises nationales yi, mu di conclusion yi, doon na loo xam ne bu falo doon président de la République dana ci sukkandiku bu baax a baax ngir yore réew mi. Anta Babacar Ngom bokk ci ñi bëgg a yore réew mi, mi ngi ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Révolution gi mu diggee ci secteur industriel bi moom la ñu journal bi xëy di yegge. Ci Source A, moom Anta Babacar Ngom, njiital mouvement ARC, ma nga ñu fay yegge bilan bi mu def ci tournée bi mu doon def fan yi ci nord bu Sénégal. Nee na projet bi mu teg, waa Fuuta gëm nañu ko. Li neexut a gëm, Libération xëye na ko ci xëtamu njëkk. Baye Modou Fall di Boy Jinne aku kiligam, yéenekaay bi nee nañu toj nañu réew mi laata ñu leen di jàpp. Baye Modou Fall, Boy Jinne, Ousmane Ben Afan Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo, Modou Ndiaye ak Khadim Lo, journal bi nee nañu ca kaso ba fa la ñu xamante, fa la ñu taxawalee seenub gang. Ba ñu génne ca la ñu tàmbalee doxal seeni plan. Guddik 9 fan jàpp 10 fan ci weeru novembre, ñoo fi fetaloon benn vigile ba gaañ ko ci agence transfert d'argent bu nekk Médina. Bali fital yi fi tàkkoon ca Colobane ci société distribution bu ñu doon cambriolé ñoom la. Guddik 26 jàpp 27 novembre, ñoo demoon ca Golf doon fa cambriolé. Ñoo dajji woon société Chef Aïda ba blessé woon gardien ba. Ba ñu fa jógee, dañoo jawale ci génn kër gu fa nekk, fekk fa benn femme, fitnaal ko, jël ay takkaayam ak xaalisam yóbbu.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay.